Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Tabaarakallahu, di nuyu nag sunu auditeurs yi ak auditrices yëpp te di leen ziyaara. Di la nuyu yow Hadj Moustapha, di la ziyaara bu baax a baax. Di ziyaara ajaratu maam Yacine Pouy.
Wallaay ndeysaan.
Di ko ziyaara bu baax a baax ci àjjuma ji. Tabaarakallahu, di nuyu sunu auditeurs yi ak auditrices yëpp, nga xam ne ñoo ñoom noo bokk daara ji.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina benn xale bu nekk fële ci Mbuur, ñu koy wax Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Waaw, nekk fële ci Mbuur, di sunu soppe bu amul morom, tabaarakallahu.
Kooku sama doom baay la.
Waaw, di nuyu bu baax suñu jigéenu bopp Adja Zeynabu Sarr. Di ko ziyaare di bu baax a baax, madame Diouf ak ñoom Adja Ngone Diop, Adja Ndeye Guèye. Ñoom ñëpp ñun nuyu leen, ziyaar leen. Oustaz, xam nga ñun fan yi li nu daal dafa xaw a metti ndax amatuñu numéro.
Numéro téléphone.
Numéro téléphone.
Ah bon?
Waaw, dañu pirater sunu compte, comme dañ doon def lépp lu ñuy def rek yónnee ko ci Google. Yàlla nattu na nu pirater sunuy compte, moo tax ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak ñun, ñuy bokk ci sunu chaîne YouTube ba, ñu pirater chaîne ba ba mënatuñu caa am accès.
Ah, doy na waar.
Non seulement loolu, mais numéro yi nekkoon ci suñu téléphone, nga xam ne yëpp dañ ko doon dugal ci suñu compte Google. Moom tamit kadaalika, ku nu woowul rek du nu am numéro am, tabaarakallahu, te jotuñu woon a mokkalandoo numéro yëpp.
Ana sa code, sa kii?
Ah.
Amoo kii, amoo code secret?
Dañ ko piraté.
Ah, d'accord.
Ursila ilayya risalatan mumkin an tugayyira raqma sirri fa gayyartuhu fa
Walakin
بعد الآن بعد ذلك liñ koy waxee ci sax.
Futixat al mawqi.
Naam.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dañ ma yónnee benn message ak ñu ma muuse, ñu nax ma, yónnee ma benn message na ma mën nga changer sa mot de passe, su ma gayyartu raqma sirr rek. Léegi nag gars yi waxuma la suma xusiba.
La ilaha
Léegi amatuma accès ci sama benn lii. Sama gars yi jéem nañu ba sonn nag, ñi nga xamante ne bi ñoom la am fi, ñoom Lamine Sow, sama boy pap, ñoom Papi Aimé, ñoom ñëpp jéem nañu ba sonn, waaye bu ñu ma yónnee code d'activation, dañ koy yónnee ci robama numéro waaja, te dootuma ci jotaat. Donc
Léegi amoo benn youtubeur bu kale boo xam ne mën na koo lijjanti?
Yëpp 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 yëpp, benn code laa amoon, benn kii ci laa defoon lépp, mooy sama adresse email boobu nga xam ne moo nekkoon oustazmorthiamrfm@gmail.com.
Moom ëpp naa kii boobu moom.
Léegi nag Moo tax ma soppi ko naa ko, dindi naa oustaz ba léegi sama adresse email oustaz amul oustaz bi, morthiamrfm rek la @gmail.com.
dañ ciy liggéey nag.
Mu ngi noonu. Léegi nag YouTube ba commencé waat naa beneen.
Ah, d'accord.
Di ñaan ku ci gis statut yi rek mu abonné, incha Allah, pour que ni yastafidu naas, pour nit ñi mën a jëriñoo, incha Allahu taala.
Waaw, ñu partagé rek mu jàll. Incha Allahu taala.
Yal na Yàlla fay ñëpp yi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah waaye mais loolu yooyu ci àdduna la bokk.
Waaw.
Ci àdduna la bokk.
Waaw, ku muus ren daanaa nax ku muus daaw.
Surtout nag xam nga ku muus buñ koy nax, dañ koy nax nax yu métti.
Daanaa nax ren. Waaw, ñu gën a bong la gars yi gën a daaneel.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah, xaj xam naa xaj ñu sant la, gërëm la yow tam, macha Allah, nuyu la, di la bégg itam bu baax ci ajuma ji. Di nuyu itam suñu jigéen maam Yacine moom, macha Allah, ci digital bi. Waaye itam di nuyu nag soppi yoo xam wax dëgg Yàlla, xaaj Mor, dañuy bégge lool jotaay bi. Ñu tudd sa jigéen boo xam ne ma nga TFM, ku ñuy wax Gañ Siri.
Gañ Siri, ndeysaan, ku baax.
Du rata jotaay bi.
Ndeysaan, ku baax.
Ñu ngi ko nuyu, waaye nuyu itam Modou Gueye Kër Massar, macha Allah, soppi ma nga ku baax, macha Allah.
Disponible nag. Disponible, disponible.
Macha Allah. Suñu mbokk ma Ahmad Diak Sokone, waaye itam suñu sama soppee di Ali Fall fële ca Sicap Mbao, waaye itam sama yaay Adja Maymuna ba fële ca Kër Mbay Fall, ak itam Ahmad Diouf ci Masjid Nour, moom tam macha Allah di la béggee, soppi bu mag.
Ndeysaan, Ahmad, wallaay. Wallaay.
Ahmad Diouf nekk fële Masjid Nour, moom day du rate jotaay bi, macha Allah, tax ñu koy nuyu mbokk yëpp, xaaj Mor.
Tabaarakallah, macha Allah. Xam nga, barki démb moo nekkoon, semaine bi ñu génn moo nekkoon ziyaara sëñ Ahmad Dem bu Sokone.
Ah, macha Allah.
Ci téeréem bu rëy boobule. Diyaaw nay rëy ni.
Wallaay ndeysaan.
Téeréem Moo lañ doon sargal.
téere bu riche te am solo. Kitaabun qayyim, kitaabun qayyim, Macha Allah.
sargal. Xam nga moo tax gis nga lu baax du fi jóg.
Déedéet.
Serigne Cheikh nee na: xawaadithul xayri laa tunsa walaw baudat.
Lu baax kenn du ko fàtte. Mooy al birru laa yabla.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Donc léegi moom lañ doon màggal.
Macha Allah.
Téere ba. Parce que boo amee mag mu def yitte ju tol noonu, bind bind bu tol noonu, dañ koy Dañ koy béggee.
Dañ koy béggee. Macha Allah.
Alaaj Mbay doon ne mas naa ko dégg mu ne sagal sa maam. Mu ne loolu aayul.
Wallaay ndeysaan, surtout maam mu jàmbaare.
Waaw, sagal sa maam, loolu aayul.
Macha Allah.
Waaw, te maam mu baax a tax muy wax di.
Wallaay ndeysaan.
Waaye maam mu nga xamante ni bi lu lor maam mi yonti Yàlla Nuuxin doon ñaan naan Yàlla ñii li xale yi wax faxas leen, faxas leen.
Wallaay ndeysaan.
Innaka in tadarhum yudillu ibadaka.
Wala illa fajiran kafaar.
Fajiran kafaar.
Kooku mu ëpp naa.
Maam mu mel noonu kay.
Dañ ko war a écraser mu jeex.
Waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog, moo tax.
Wallaay ndeysaan.
Alhamdulilah. Mais mag mu baax moom mat a ba ci réew.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Dañuy wax ne mag mat naa ba ci réew. Mais sunu boroom xamal nañ ne am na mag ñu yées. Wa kadalika jaalna fi kulli qaryatin akabira liyamkuru fiha.
mujrimiha Wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla xam na ne léeg-léeg nga gis mag mu nekk ci pénc mi di jàngal xale yi lu bon.
Magum bënd rek.
Waaw, di jàngal xale yi lu bon.
Day am léeg-léeg.
Mag moomu jarul ñaanal, jarul kii, jarul ñaanal, jarul roy.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mag mu yiw mu nga xam ne lu yiw lay wax, lu yiw lay def.
Kooku mat a wër.
Waaw, xam nga defe naa su ma juumul dimanche bii di ñëw mooy nekk ziyaara Serigne Alioune Ba bu Ngumba.
Wallaay ndeysaan.
Boroom xam-xam bu mag boobu, bu fekkee juum ma ci li ma takk.
Wallaay ndeysaan.
Mooy nekk ziyaara moom tamit. Di profité di nuyoole sëñ Omar Ba.
Macha Allah.
Xalifa ba. Tabaarakallahu, di nuyoo ñoom Adja Abi Ba. Mag mu baax moo xamante ni bi léppam daf ko def ci jaamu Yàlla ak jàng ak jàngale.
Macha Allah. Xaaj mooy li nga wax, am naa sa démb ñu fàttaliku maam joo xamante ne mag la ci jëf mais du mag ci at, mooy Soxna Jaara.
Ci la doon ñëw.
Macha Allah.
Ci la doon ñëw.
Mag la ci jëf mais at yi moom moom du mag.
Xam nga Ci loolu la ñëpp war a xame ni sunu boroom xàmmeewul loxo bii fëgg. Yitte jii fëgg la xàmmee.
Allahu akbar, allahu akbar, dégg naa dëgg, wallaay ndeysaan.
Xàmmeewul loxo bii fëgg de. Yitte jii fëgg.
Yitte kii fëgg.
Waaw, loolu la sunu boroom xàmmee.
Allahu akbar.
Seetal soxna su tedd soosu, Maam Jaara.
33 ans.
Est-ce que xam nga moom dong moo fiy jigéen ci jigéenu diine joo xamante ni dañ koy joxoñ dëkkam?
Waaw, dëgg la de, waaw, dëgg la de, dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Boo nee Yoof, góor ngay tudd.
Wallaay dëgg la.
Boo nee Nimzaat, góor ngay tudd.
Waaw, Boo nee Touba, góor ngay tudd.
Boo nee góor Touba, Boo nee ay góor ngay tudd.
Boo nee Tiwaawan, góor ngay tudd. Wallaay ndeysaan.
Waaye boo nee Poroxaan, góor ñëpp làqu, jigéen génn.
Te xaaj jigéen tam nag mooy premier militant wu l'islam, militante bu l'islam.
Deret ji jëkk a tuuru ci l'islam deretu jigéen la.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Bakkan bi jëkk a rot ci l'islam bakkanu jigéen.
Ashahid Sumayya, ashahida, wallaay ndeysaan, radiyallahu anha.
Moo tax jigéen ki jëkk a jël alalam financé ko ba ñu naan daanu na jigéen la.
Wallaay Xadija radiyallahu anha, wallaay ndeysaan, wallaay jigéen ñi nag ñoom nag dañoo am cër bu rëy ci l'islam buñ ko xamee.
Moo tax Gis nga oustaz, ñun Yàlla nu nattu, maanaam Yàlla nu defal lu baax. Mais seytaane ñëw dox
mooy yàq suñu xel. Waaw, mooy yàq suñu xel.
Maanaam suñu borom jox nañu ay valeur.
Dëgg la.
Ak ay royukaay.
Dëgg la de.
Xoolal sunu maam bi ñu fanaanee tudd diggante démb ak tey. Muy Maam Jaara Buso.
Ca yiw ga.
Dundam yëpp boo ko takkee, dundam yëpp boo ko takkee, matul 33 at wala bu ko ëpp.
Ca la yem net.
Tuuti la ko yem.
Waaw, ca la yem net.
Léegi nag ci biir dund googu, jàng na fi alxuraan.
Wallaay ndeysaan.
Man na ko, tari na ko, naafilaa na ko, bind na ko, dugg na fi ci néegu sëy. jaamu na fi Yàlla, jàng fi diineem, jaamu fi boromam, sonn ci borom këram.
Jàng fi diineem.
Ci 33 ans yi dem noppalu ji ci suñu kanamu borom, Yàlla na ko Yàlla teral.
Amiin yaa rabbal alamin.
Léegi nag nit dana am 33 ans.
Du am sax jëkkër. Ñu bari ñu ngi fi université di jàng.
Non seulement du am jëkkër, mais du mokkal fatiha.
Waaw, wallaay ndeysaan. Oh.
Du mokkal fatiha.
Ci jullit loolu gàcc la, xaj Mor.
Du xàmmee naka la ñuy jàppe.
Waaw, Loo xam ne farataam.
Non seulement du mën loolu, mais borom këram bi ko Yàlla booleel xamul lan mooy xàqu borom kër.
Hop, hop, hop.
Ba noppi, li ci gën a metti mooy day askanoo ni.
Waaw, ci diine ji la bokk. Waaw.
Loolu mooy gravité.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax am nañu possibilité am ay royuwaay, mais seytaane tax na mënuñu
duñu leen roy. Waaw, dañ leen tiitaroo rek di fette soo ko daanu. Mais duñu leen roy.
Te loolu du ndam li.
Waaw.
Moo tax bu ñu amee maam yu mel noonu, au moins nga ni sama maam ji naa ci jéem benn jikko, ma jàng ko ci.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Njàmbaaram, xam-xamam, maandoom, góorgóorlu, Toppatoo borom këram.
déggal borom këram.
Façon yooyu yëpp nga xool Yow ban rek nga ciy jël.
ndeysaan. Colam gu yiw.
Nga Surtout.
Waaw. Macha Allah.
Surtout. Surtout colam gu yiw.
Ci koo xam ne 33 ans nga am, nga xam jo macha Allah, fleur de l'âge fi nga nekk ci Sénégal fi mu toll nii.
mooy 33 ans mooy.
Waaw, yaa ngi si digg ndënd, yaa ngi ci digg ndënd yi.
Walay mu nga. Moo tax Gis nga dem fa, dawal oto dem ba yegg fa, baax na.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Solu dem fa, baax Wante dund ko moo gën a ti.
lu am solo la. Waaw, jàng jikko jëfe ko sa dund moom.
Te mag ñi bañ doon wër fa mu tëdd, ba Yàlla baaxee leen, wan leen fa mu tëdd, ñu jël seen alal def fa, jël daara samp fa.
Mandarga ko, waaw.
Jël daara samp fa. Daara ja di jël ay jigéen yu yor turam, di mokkal Alquran te di ko bind, di ko tari.
Di man liggéey kër.
Yooyu yëpp nag Alaaji,
C'est important. C'est important, Hadj Mor.
Ñooñu liggéey bu rëy lañ fa def.
Dëgg la.
Waaye nag na ci ñeneen ñi jëriñu.
Nañ ko copier parce que lu baax dañ ko roy.
Waaw, lu baax dañ koy roy.
Macha Allah, Hadj Mor, am na solo.
Lu baax dañ koy roy.
Yàlla na Yàlla fay yiw.
Yàlla Yàlla fayal ñu suñu kilifa yi.
Amiin yaa rabbal alamin. Xam naa xëy na loo bokk na ci tom yi ñu waroon a waxtaan, dugg nañ ci incha Allah. Xam naa benn tom, Hadj Mor, mooy xam nga ne tam réew mi moom fi ñu toll nii moom li ñu tuddee bonheur collectif day wax dëgg Yàlla. Ci la gars yi ne woon ci semaine bi yëpp daanaka. Xam nga ne tam gaynde yi, lions yi, dem nañ ñëw indi coupe bi, lu jafe woon te Yàlla dogal na am na ñu jël ko. Loolu lu ñu mën a jàngate ñun, maanaam nañ xool point fort yi ak point faible yi, ñu wax point faible ko saa ñu wattandi ko incha Allah.
Waaw oustaz, xam nga dama dégg jàngat yu bari lañ ci war def. Bu njëkk bi mooy ndënd kenn du ko jiitu ci rëndëng.
Waaw, dëgg la de, ndax rëndëng ndënd ko moom.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Borom bi subhaanahu wa taala mooy ndënd li.
Lay ndeysaan, lépp mooy borom lépp.
Nañu ko bàyyi muy dogal.
C'est important, bañ koo jiitu.
Gis nga, dama déglu sama benn mbokk, Cheikh Bara Ndiaye bi nekk ak saa njóogu.
Waaw, ba nekk wal fajri.
Yal na ko Yàlla fay yiw.
Amin ya rabbal alamin.
Dafa wax mu ni Yàlla du may wujjëm.
Kuy wujj Yàlla?
Ñiy joxe xew-xew.
Ah d'accord, waaw, ñu jëm a xam tuta. Waaw, dóorkati martu yi rek. Waaw, mu leer.
Maanaam loolu, gis nga, baat la bu nga xam ni tawxiid la ëmb ba fees.
Wallaay ndeysaan.
Doomu aadama lu sotti rek la am sensu xam ko.
Waaw, dëgg la de, xëy boobu nañ ko bàyyi ak Yàlla.
Lu sotti rek la xam. Dama mës a dégg Serigne Moustapha mu ne li nga xam ne boo koy gis day fekk sa njàpp toj na.
Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Li nga xam ne boo koy gis day fekk sa njàpp toj na. Mu ne loolu jarul assuré wu.
Waaw, dëgg de, wallaay ndeysaan.
Ci biir nelaw ngay gisee li ngay gis.
Waaw.
Loolu jarul lii.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg de, ay gént.
Waaw kay, mu ngi noonu. Ayca, loolu nag, Alaaji, njàngat bu rëy lañ ci war a am. Ndax ñi taxawoon di wax
ni ko bi du mas a ñëw.
Waaw, sunu borom indi na ko.
Ak yàq nañ gaynde.
Loolu xam nga loolu lañ la ci jullit bi moo ciy jàng.
Dëgg la.
Mooy nañuy sédd toujours baat bu mujj bi ne Yàllaa ko moom.
Ak di wax incha Allah, c'est important loolu.
Wax naa ko barki dem ci fajar. Ma ni nit ki, Yàlla yonentam la wax ne ko: wala taqulanna li cheyin inni faa'ilun dalika gadan illa an Allah.
yasha Allah.
Soo fàttee, wadkur rabbaka isa nasiita.
Wallaay ndeysaan.
Wa qul asa an yahdiyani.
Wallaay ndeysaan, alayhi salaatu wassalaam.
Yàlla kooku la ko waxoon. Te dañoo ñëw laaj ko, mu ne ba suba.
Wallaay ndeysaan, waxul incha Allah, waaw.
Am na ñeneen.
Yàllaay jàngale.
Asxaabul jannati wala yastasnuun fa taafa alayha taifun
min rabbika hum naa'imun. Wallaay ndeysaan.
Maanaam Yàlla ndënd la, kenn du ko jëkk ci rëndëng.
Rëndëng.
Nañuy bàyyi domaine boobu ak sunu borom.
Wallaay ndeysaan.
Gay bu moo ko mën nañ ko bàyyee.
Moo ko moom, nañ ko bàyyee.
Dëgg la.
Ku mu ca baaxee la mu ca baaxee, nga rus ko sax nag ba bañ ko wax.
Bañ ko publier, dëgg la.
Loolu benn côté la.
Macha Allah.
Beneen côté bi ci des mooy wut nañ ko. Lii nii ñu jot nii, ñambaas la ci sér bi.
C'est-à-dire?
Sér bi mooy ña fi jiitu woon.
Non, d'accord.
Daan football.
Wallaay ndeysaan, waaw.
Wane yoon wi.
Depuis 1960.
Waaw, ña fi jiite woon. Dafa am benn nit mu mas ko dégg mu ni PS. PS defu fi dara.
PS, waaw, parti PS.
Waaw, mu ne PS defu fi dara. Ma déglu keneen ku ko wax ni ko, su ma juumul Abdoulaye Wilane la, Abdoulaye Wilane bi nekk ko Kaffrine.
Kaffrine, waaw.
Su ma juumul moo waxoon li may bëgg nettali nii. Mu ne ko PS def na fi dara de, parce que li gën a jafe mooy teg institution.
Waaw, dëgg la nag de, loolu yombul. Te ci ñoom la ko Yàlla jaarale.
Ok.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam nit ki doo ko xeeb, loolu nag laa bëgg wax. Doo xeebal nit li mu liggéey.
Dëgg la.
Am na ñu fi jiitu. Am na ñu fi jiitu. Ñu nga xamante ne bii sama borom defal na leen ni ñoom ñoo tàmbali loolu. Ba Yàlla mottali ci ñii tey jii. Yàlla na nekk bunt bu tijjeeku ay ndam di Ñëw.
ñëw.
Waaye nag nañu bàyyi xel.
Lu ñuy bàyyi xel?
Mooy saabu fatxu amee, nizaa am.
Fatu mooy ubbeeku, nisax mooy xëccoo. Dëgg la.
Saabu fatxu amee, nizaa am.
Waaw de, fi ne bari na coow li ciy tàmbali jib.
Mooy ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Su nizaa amee, bu ñu moytuwul day jur xitaal.
Waaw, dëgg la de, xitaal mooy dóorante korpañ. Yàlla na ci Yàlla musal.
Xare Uhud.
Xaswatu Uhud, wallaay ndeysaan.
Fatxu dafa tàmbali am.
Waaw.
Nizaa juddu.
Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, màng ya, màng yi gaa yi doon xëccoo.
Nizaa juddu.
Dëgg la.
Léegi mu am échec.
Waaw, ñu wàcc fañ taxawoon.
Mais échec am.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum.
Parce que loolu tam alal la. Wallaay ndeysaan, mooy li nga wax.
Gis nga, wa tadhhaba riihukum lu ci borom bi teg. Wasbiru.
Wasbiru, wallaay ndeysaan.
Dafa am loo xam ne warul woon sax jëm kaw. Xam nga Yàlla bu la terelee may la nag. Nag.
Nag, waaw.
Nag. Ñu def ko xeetu togg yépp. Ñu togg ko nag wi. Teg ko ci sa kanam. Ngay xëccoo ab yax ci nag wi.
Waaw, wax dëgg Yàlla xër nga lool nag doom. Kooku moom ko xër xër la nag.
Loolu moo xew. Sunu borom may nañu nag. Parce que lu mësula am ci réew mi, ci 24 heures, 48 heures, sunu borom defal nañu ko ci réew mi.
Waaw, benn boo xam ne mosu fi am daanaka.
Mosu fi am.
Parti pouvoir ak opposition daje ci benn place di waxtaan.
Cheikh El Hadj Abdou Aziz ñaan na ko ba wuy ji boroomam.
Macha Allah.
Keneen ak keneen ñaan nañ ko ba wuy ji seen borom.
Wallaay ndeysaan.
Mais sunu borom def ko barki démb bi ñépp àndandoo, bokkandoo benn jataay.
Wallaay ndeysaan, kafre, macha Allah.
Yàlla kon may nañu nag. Benn yax jarul mu yàq nag wi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ci ngor gi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu nag moom la ñu war a éviter. Te bu fatxu amee, bu ñu moytuwul nizaa am.
Wallaay ndeysaan, nisaa moom baaxut.
Bu nizaa amee, fashal lay jur.
Wallaay, fashal moom mooy échec. Wallaay baaxut.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin ya rabbal
Moo tax dañu wax ni oto bari seetu taxul tubaab liggéey seetu yu bari ci oto, benn ci biir, ñaar ci biti. Mu ne bari bari seetu Taxul.
taxul. Bu ci ne fa am njëriñ.
Jekkal doxin a tax.
Macha Allah, jekkal doxin, macha Allah, dëgg la de.
Jekkal doxin Moo tax.
moo tax.
Am na ko nga xam da nga daan dem te daawuloo am ndam. Tey ji Yàlla jox la ndam lu ànd ak tuuti wërsëg. Jarul ñaawoo.
Jarul ñaawoo, wallaay ndeysaan, na rafet.
Ñi ko sonne nañ leen ko jox. Ñi ci des yéene leen ko. Yàlla indi leneen lu nga, parce que am na lu xamante ni bu la doyul dara dootu la doy.
Wallaay ndeysaan.
Bu la doyul. Tey ji imagineel xale yi la veille, niñ doon peinturé dëkk bi, fu ne ñu takk fa drapeau, waajal ko. Mel ni sunu borom da leen xamal ni tey jii da ngeen ci jot.
yéene jël Ndam li.
Sunu borom bañ a tas yaakaaru nit ñi mbir moom.
Allahu akbar.
Sunu borom jox nu ko. Wax dëgg Yàlla, bu ñu desee di ngër ngëri nag ci benn yàq nag, xamuñu li ñu Yàlla def.
Ak it war koo sant xaaj Mor. Parce que lépp mooma. Fi ne xoolal keroog bi ñuy teeru kii, maanaam am ñoo xam julliwun timis, julliwun gee.
Loolu mooy
Cérémonie officielle ba, heure julli jot na, gis ma kenn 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 julli.
Loolu mooy gravité biñ ci war a jàng. Xam nga, boo gisee innama yuridu cheytaan baynakum al adawata fi lxamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillah
yuqa wal bagda wa an salaat fal antum muntahun. Wallaay ndeysaan, allahu akbar, allahu akbar.
Xam nga seytaane, maanaam sport en tant que sport, du ñu wax ne dafa araam.
En tant que tel, wala cay laxasu xëy na.
Du ñu wax ne dafa araam, mais am na yu cay dugg mooy tax ñuy sadd bunt bi.
Wallaay ndeysaan.
Parce que dañu wax ne bu fekkee demul rek ba dox sa diggante yi nga waroon def.
Parce que usul dañuy wax ni ma adda ila xaraamin xaraam.
Xaraam. Mais tey jii bu fekkoonte ni bi bu ñu dama gis benn geste, benn vidéo bi ñu ma envoyé woon, dama ko gardé woon, mais comme dañoo yóbbu sama lii bi, moo tax ma amatuma ko. Mbokk bi nekk maire Dakar léegi.
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias. Dafa toog mel na kuy def benn conférence de presse. Jékki-jékki rek nodd gi jóg. Mu ne: "Gars yi, ngeen baal ma ba nodd gi jàll."
Pop pop, acte symbolique vraiment, loolu c'est important.
Te sénégalais la.
Waaw.
Mais nekkul ci diine islam.
bokk ci Beneen diine, wallaay ndeysaan, respect, loolu mooy respect.
Mais xorma bi mu joxe ba ni vidéo bi lañ ma ko envoyé woon.
Loolu vraiment exemple la, exemple vraiment.
Léegi nag loolu, wa yasuddakum an dikrillahi wa ani salaa. Te gis nga jullit bu oustaz, foofu la affaire bi nekk. Du te déglu nodd bi nii rek. Mais répété li waa ji di wax. Répété li waa ji di wax. Dañuy wax ne bu ñuy nodd, lu waa ji wax, wax ko.
Waaw, mooy xikaaya bi, nettali.
Lu waa ji wax rek, wax ko.
Toppandoo ko, waaw.
Su yeggee ci hayya ala salaa, ngay wax ay la hawla wala quwwata. Hayya hayya bu mu wax rek, la hawla wala quwwata ngay wax. Su paree, lu mu waxaat nga waxaat ko ba mu jeexal. Soo paree nga ñaanal yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
nga Ñaanal ko mu décroché ndam li nga xam ne bu ca jotee ñëpp dugg ci.
ndeysaan. Maqaam mahmud, wallaay ndeysaan.
Yàlla, yonent bi, Yàlla na nga ko décroché ndam li mu yóotu. Mu ne képp ku ko def, bu ëllëgee ma ràmm la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw sëriñ bi, loolu nit ki bu ko xamul du ko wax.
Déedéet, déedéet.
Te dañ ko war a xamal nit ki mu xam ko, di ko wax.
Macha Allah, macha Allah.
Donc loolu Dafa loolu mooy li ci nekk.
am na solo trop.
Moo tax lu mu mën doon, bu mu dox seen diggante nga fàtte Yàlla.
Dëgg la, parce que diine ji nag moo jiitu ci lépp.
Gis nga baatu Li yabluwakum jooju. Li yabluwakum.
Pour mu tester leen, nattu leen ba xam.
Yan léeg-léeg Yàlla jox la dara ba pare di seet.
Waaw, da nga sant wala da ngay weddi, dëgg la.
Dafa am sama benn mbokk taalibe. Am kenn ku ñëw indil ko dara, xaalis. Jox ko ko. Kooku dafa génne rek. Benn waay ñëw toog, nuyoo toog. Daal di koy wax ni ko dara de dafa nekkul kër ga.
Ndeysaan.
Moom moo may nettali moom mbokk bi. Mu ne ma: "Oustaz, kooku bi mu nee ma dara dafa nekkul kër ga, sama xol bi li ci jëkk a dikk mooy gàntal ko."
Waaw.
Mais bu ñaareel bi li ci dikk mooy mbaadu Yàlla lay seetlu.
Ba xam nooy def.
Waaw, comme jox na la. Yable.
Wallaay ndeysaan.
Ma fàttali ko xadiisu.
Qudsi ba.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu ne ma kon Yàlla ma doon seetlu maanaam est-ce que du li yabluwakum?
Dëgg la, moom la sax testé ba xam da nga sant wala da ngay bàkku ne yaa may sa bopp.
Te sant nag, sant du lu ñuy wax kese de, ci la bokk nag, mais du lu ñuy wax kese de.
Waaw, dëgg la de.
Sant dañ koy jëmmal.
I'malu ala Daawuda shukra, dañ koy jëf, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, macha Allah. Xaj Mor, xëy na beneen bi tam xaw na jur coow rek, mooy neexal itam. Maa ngi dégg ñu koy contesté naan dafa xaw bëri li ñu jox comme joueur, vraiment soxluñ loolu, dafa xaw bëri quoi, somme yeeg terrain yi am 200 mètres biir Dakar, 500 mètres fa la jëm ñaajo, 250 millions. Loolu tam quand même am na ñu koy kii daal. Loolu noo ko jàngatee? Am xëy na lu normal pour yow?
Man dama ko xeeb.
Macha Allah.
Man dama ko xeeb. Ñoom lan la ñu dégg ci seen der te am ndey, am baay, am rakk, am jabar, am Lan lañ dégg ci seen der?
wallaay ndeysaan. Waaw, ay sànni xeer ba tàyyi nag, wax dëgg Yàlla, surtout nag coach bi moom tamit.
Lan la ñu dégg ci seen der?
Wallaay, sànni xeer yi mag.
Bu dul ndam li sax, mais ñu dàmpe leen ko liñ leen yëkk.
Waaw, macha Allah, waaw.
Te dañoo dem. Ñoom liñ leen jox ñoo ko fi indi.
D'accord.
Coupe bi dafa am lu ko gunge.
Mooy xaalis lay àndal léeg-léeg.
Waaw. Du léeg-léeg de. Xaqiiqatan.
Macha Allah.
Nangam ju rëy la àndal. Ñëwaale.
Maa ngi dañuy wax 3 ay 4 milliards.
Waaw, léegi nag loolu bu fekkente ne bi loolu la àndal ñëw. Ñoom liñ leen jox mérito nañ ko.
Ah, macha Allah.
Ci l'islam, yow liggéeyoo de, nekkoo commerçant de. Islam moo la yónni rek nga dem jëli azaka yi.
Waaw, bu fekkee da nga ko ajoo, danay dàmp.
Wa amilina alayha.
Ndàmp lay ndeysaan, waaw, wallaay ndeysaan, boo ko yelloo moom bokk ci gaa yi koy jël, wallaay ndeysaan, macha Allah.
Maanaam yelloo nañ ko, dañ leen ko jox.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, xaaj am na solo, loolu lu ama am solo la.
Parce que terrain yi ñu leen jox, joxuñu leen ko Gambie, joxuñu leen ko Mali, Sénégal lañ leen ko jox, te ñooñu maillot Sénégal la ñu sol.
Wallaay ndeysaan, doomi Sénégal lañu wala tam ay Sénégalais lañu.
Li amul lu musul am ci sunu maillot lañ ci tapp, te ñoom ñoo ko ci tappalu.
Wallaay ndeysaan.
Muy étoile boobu ñu ciy def. Musul am ci sunuy maillot. Tey jii dañ ko ciy def.
Wallaay ndeysaan.
Tey jii ñoom loolu noonu, bu fekkonte ni côté marketing bi nga xamante ni moo nekk ci équipe nationale, mën na ko delloo si balaa weer wi di dellu si déwén.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Parce que maillot yooyu bu ñu ko jëlee, liggéey ko, dugal ko ci marché bi.
Waaw, xaalis lay générer.
Tabarkàlla,
day jur xaalis bëri, macha Allah. Xaaj Mor, am na solo, jàngat bu am solo xaaj. Xam naa loolu mënutoon a ñàkk. Su ko defee tam xam naa dañu dugg nag ci daara ci laaj fi jotoon ñu, incha Allah taala. Ku bëgg a dugg mën a def 88 628 14 14 wala 14 15, incha Allah, pour jox laajam xaaj Mor. Oustaz Mor, xam naa mbokk yi dañ fa yónni woon ay laaj yoo xam jiitu na fi. Mbokk mi dafa laaj xaaj Mor, mu ni ndax góor am na droit ci lislaam mu takk lu ëpp benn jaaro? Ndax daa seen dëkk bi daal daa mel ne ñaar jaaro daa xew léegi. Muy laaj ndax lislaam la wala xëy na aada la rek.
Islam moom dafa noppale ci yenn yi. Ndeysaan, sama mbokk ma Mor Jaxate kay fa naar.
Kay fa naar mooy lan moom?
Nan la tuddee?
Kay ndeysaan.
Naar.
Waaw, naar, waaw.
Dañ ko daan tooñee loolu. Da daan takk ay jaaro boobu temps. Xale yu jigéen ñi dañ lay may jaaro. Takk jaaro.
Wallaay ndeysaan.
Mu takk jaaro, léegi am ku ñëw nag nuyu ko. Bës loxo bi, bësaale jaaro yi.
Day saf de.
Mu daal di wiccax loxo bi, daal ah, lii de jar jaru ko.
Wallaay ndeysaan, mun jar jëre ko.
Ndeysaan, yal na Yàlla fay yiw, ndeysaan, ku baax la.
Wallaay ndeysaan.
Ku baax la, Mor Jaxate, maa ngi koy nuyu, sët la ci Xaadima Jaxate.
Ah, kooku sama mbokk nag, kooku moom sama mbokk.
Ndeysaan, wallaay ku baax. Ndeysaan. Moom ak Malick Sarr. Malick Sarr.
Wallaay ndeysaan.
Ak ñoom Cheikh Ndiaye ñoo bokkoon, ak ñoom Cheikh Ndiaye, Cheikh Tidiane Diouf.
Ndeysaan.
Ñoo bokkoon néeg. Saareen boobu moom léegi loolu saareen bu ma fi tooñatee rek ma nettali loolu, incha Allah, ndeysaan. Oustaz, jaaro, islam dafa tëral. Góor benn la ci war a am.
Benn cote.
Benn cote la ci war a am.
D'accord.
Te xaalis la war a doon.
Da doon or de.
Même bu fekkee da nga am dërëmu xaalis. Dërëmu xaalis lañ la may nga def ko jaaro. Bu fekkente ni bii dërëm bi dafa ëpp, nga ne dërëm lañ ma may, ba ma defar ci beneen jaaro, amuloo droit defaraat ci beneen jaaro ci même dërëm bi nga defar ci ñaari jaaro.
Ah, mënoo ko séparer, jël bi.
Déedéet.
Vingt Ah, d'accord, waaw.
gauche bi droite. Déedéet.
Comme poids bi moom dërëm la toll rek.
Poids bi dërëm la. Am nga ci benn jaaro. Doy na. La ca des joxatuñ la ko. Benn jaaro lañ la may.
Waajtaay la.
Te bul romb dërëm.
D'accord.
Alors yi ci des yëpp nag delluwul lu dul ci Bakkan bi.
bakkan. Waaw.
Benn jaaro kese nga am droit. Gis nga lam.
Lam.
Bokku ci.
Ak a xew moo ne.
Plaque. Bokku ci.
Bracelet yi.
Chaîne. Bokku ci. Góor, li ñu ko may mu takk ko mooy
Benn jaaro boo xam ëppul 2 dërëm yoon.
Jeex na.
Boo ko pësee.
Waaw.
2 dërëm yi dafa am mooy tolloog ay 5 grammes, du ko weesu.
Xëy na.
Waaw.
Mu ngoog, loolu moom lañ ko may mu def ko. Waaye jël ñaari jaaro, ñetti jaaro, yooyu yëpp du lu ñu sant góor.
D'accord.
Dañu wax ne nañu ko bàyyee la ci ëpp te des. Nañ ko bàyyeeg suñu mbokki jigéen ñi.
Parce que waajtaay la, te waajtaay mbiru jigéen la.
Waaw.
Góor day góore.
Xam nga góor fi ñu koy xaar la moo tax. Tey jii yaa ngi ca toolu xare ba.
Wallaay ndeysaan.
Boo ëllëgee yaa ngi ci atelier ba. Boo ëllëgee yaa nga ca jumaa ja. Boo ëllëgee yaa nga ca nangam ba. Loolu mënul ànd ak di takk di kalang-kalang yi. Mënul ànd.
Mais la ci garaama nga seen ko xam dafay jàng di diine ba pare nit diine lay woo boppam. Takk ñaari jaaro tam.
Xam nga oustaz, yenn yi yëfi nit la.
Yëfi nit la, d'accord.
Gis nga diine ma nga fa mu nekkoon ba léegi.
Ay texte yu leer naññ la.
Ma nga fa mu nekkoon ba léegi.
Wallaay Dëgg la, dëgg la.
Moo tax arab yi dañu ci noppal. Dañu ci noppal. Dañu wax ne undur li maana al qawli wala lil qaayili.
Wallaay dëgg la de.
Bul xool kiy wax, xoolal la muy wax, njariñ la nga def.
Nga jël ko.
Safaan ba nga bàyyi.
Amartukal xayr, borom burda loolu la wax. Amartukal xayr lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi.
Lay ndeys daa baax rek waaye macha Allah. Lay ndeysaan.
Maa ngi naan la nangam baax na, nangam baax na te doo ma ci gis. Borom bi mi ngi koy wax ci Alquran aydan: atamuruuna annaasa bil birri
wa tansawna anfusakum. Wallaay ndeysaan, wa tansawna anfusakum, fàtte seen bopp. Waaw, loolu nag lu doy waar la.
Moo tax gis nga góor benn jaaro rek la am du.
Macha Allah.
Leneen lu mu ciy def, moo ko defal boppam. Kenn moo tax gis nga Yàlla dafa noppale, daf ñu noppal. Xam nga bi muy wax naan walakum fii
rasulillahi uswatun xasana.
Dégg nga de. Yàlla waxuñu sunu papa, waxuñu sunu xarit yi, waxuñu sunu dëkkandoo yi, waxuñu kii. Dafa am ku munu joxoñ mu ne kooku la.
Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kese. Wallaay ndeysaan.
Kooku la. Kooku nag comme moom mooy sunu royuwaay. Keneen kiy des mën nay jàngale, waaye mën nay def laka sudul noonu.
Te xaaj kooku itam amoon na jaara, mais pas pour taar, pour tamponner signature rek, mais du pour ay taar nii.
Maam Seydi Hadji Malick mi ngi koy nettali ba ni mu ko daan faral di def sax, mi ngi koy nettali. Wa taaratan bi yaminin, taaratan bi yasaarin, jaa'ilan fi suhufi kaffihi lkarami.
Wallaay ndeysaan. Ah, xaaj bi bay ba ni dafa am ko waay, macha Allah. Ah, mimi la wala xilaas.
Ne ndaka daan dak yenn saa yi mu jël ko def ko ci baaraamu ndeyjoor yi, yenn saa yi mu génne ko def ko baaraamu càmmoñ.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nee na su ko mosaan sol, yenn saa yi da doon jël per bi fi muy féete mu féetale ko ci
mooy fas bi, waaw. Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Alayhi salaatu
wasalaam. Pour wane ni benn la amoon.
Wallaay ah, dëgg la de, waaw, dëgg la de, wallaay ndeysaan. Moo tax mag ñi xaaj moo ñu jàmbaar, Yàlla Yàlla fayal ñu leen, macha Allah. Loolu lu am solo la.
Moo tax gis nga oustaz, ñun Yàlla mooy li ma wax ci njëlbéen sànq. Suñu borom defal nañu lu nga xam ne oustaz, loolu xamoo lan la, mais seytaane rek.
Valeur bu mag lañ am ci réew mi, Yàlla xam na ko.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Mag moo gëmm teg ko solo.
Waaw.
Mag moo gëmm rek jàpp ko nii. Mën nga caa génne lu ñu jëriñoo.
Wallaay dëgg la.
Ak du wax ma affaire sant ak affaire Mais mag mu mën doon, même ñooñu jàngal formé leen.
Wallaay ndeysaan, ku mën a doon.
Koo ci jël teg ko sa loxo nii rek, mën nga caa jëriñ.
Am na gànjar yoo boo ko jëriñoo, boo ko ci royee rek, mu jëriñ la àddina ak alaxira, macha Allah. Xam nga Yàlla fay, Yàlla Yàlla fay li ci loolu leer na sax. Sama borom beneen laaj bi xam ne suñu mbokk ma la ca Mbuur, muy Xaadimul Quran, moo ko fa yéene woon ajuma jële jàll. Xam naa tamit dañ jël kii mbokk mi, incha Allah, bu ñu paree ñu jël kooku, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Ngi lay Moustapha Ndiaye.
Waaw, kan la?
Atoumane Diop Rosso, Oustaz Mor Thiam.
Atoumane Diop, ana waa Rosso?
Waaw, ni ngeen def Thiam?
Alhamdulilah, Diop Diop.
Maa ngi leen di béggee, maa ngi déglu waxtaan wi.
Jërëjëf Atoumane.
Yàlla Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yéen seen xam-xam, maa ngi leen déglu bu baax a baax.
Jërëjëf Atoumane.
Oustaz Mor, maa ngi leen nuyu lu bare bare.
Maa ngi lay fay Atoumane, maa ngi lay fay bu baax Atoumane.
Waaw, Rosso maa ngi leen di béggee lu bare.
Di nuyu waa Rosso yëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, maa ngi leen ñaan, maa ngi leen déglu waxtaan bu baax a baax.
Yàlla Yàlla fay la yiw sëñ Atoumane, tabarkalla.
Jërëjëf.
Jërëjëf Atoumane, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Atoumane ca Rosso, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Rosso yëpp, incha Allah, xaaj Mor. Waaw, kon mbokk moomu génn na, muy Atoumane Diop fële ca Rosso, macha Allah. Léegi suñu mbokk ma di Xaadimul Quran moo ko fa yónni, mu ne lan moo war diggante ki ñu jiite ak ki ko jiite, lan moo war seen diggante?
Waaw oustaz, gis nga nit, loolu tam bu lu yaatu la.
Lu yaatu la.
Lu yaatu la. Wolof day wax ni kenn du jiital nit di ko fa kastal.
Dëgg la de, waaw.
Yonent bi wax ñu ni walaw kaana abdan habashiyan.
Alayhi salaatu wasalaam. Habashiyan, ci njàngale mu yaatu ma day ndeysaan.
Même bu fekkee ci côté rang social yaa ko tane ci rang social, parce que Yàlla moo tëddale noonu: wallahu faddala baadakum ala baadin.
Waaw, wallaay dëgg la.
Wa rafana baadakum fawqa baadin Suñu borom mooy defee noonu.
darajaat darajaat, wallaay ndeysaan.
Même bu fekkee ci côté pénc yaa ko gétti, waaye moom la ñu jiital.
Waaw waaw.
Bul ko fa kastal.
Wallaay ndeysaan, ndax mooy njiit, moom la ko Yàlla def.
Moom la ñu jiital, bul ko fa kastal. Waaye moom it na nangu subhanallah.
Ñu koy jubbanti bu juumee. Ah, dëgg la nag de, parce que nit la moom, du malaaka, du nit la.
Na nangu subhanallah. Oustaz, dama wax benn bis ma ni nit kuy julli, ñu tànn ñu taxaw di julli, ñu jiitale ne la yaay imaam bi, suñu paree sa tuyaaba koo koy jox?
Sa tuyaaba jox ko kenn, sa bopp nga koy jox.
Ay ca man sama tuyaaba ku ma koy jox?
Sa bopp, sa compte ngay versé, mu versé compte am.
Léegi kon yow dañoo tànn penc mi moo soxla ku jiite. Moo tax bi ñu dajee ñu jiital la.
Pour harmonie am, il faut mu am harmonisation, dëgg la.
Mais ñun bu ñu waxul allahu akbar ci sa ginnaaw kàbbaru armal, nga ni allahu akbar. Te wax te ñu jëkk laa wax allahu akbar. Yàqu na.
Wallaay dëgg la.
Parce que dañ laa jiitu. Ci sëlmal, bu ñu la jëkkee sëlmal yàqule nanu. Loolu nag mooy diggante alxaakim wal maxkum.
Xaa ñu jël ko incha allah, après ñu dugaat. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar naa leen, Oustaz Mor.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Kan la buñ ko mënee xam?
Waaw, bàyyi ma leb tur bi.
Acca moom, bisimilah.
Soppee sëñ Babacar la rek.
Ah, macha allah.
Ziar naa leen bu wér ci àjjuma.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di am question bu ma bëggoon laaj rek, Oustaz.
Acca bisimilah.
Waaw, damay sëy, am naa ñaari bant, Yàlla may na ma ñaari bant. Waaye sama borom kër foofu la ko bëgg a yemale, te man bëgg naa am ay njaboot ma.
D'accord.
Léegi loolu lu si lislaam wax?
D'accord, incha allah.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah. Jërëjëf soppe sëñ Babacar, macha allah, laaj bi am na solo trop.
Oustaz, kon ci diggante ki ki jiite ak ki mu jiite.
jiite Ak ki mu jiite, waaw.
Loolu mooy li ci war. Ki jiitu. Bu ko kenn fakkastal. Mais na nangu ñu ne ko subhanallah.
Macha allah, xaa ñu jël ki. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mor Niang Mbacke Bari.
Waaw, Oustaz Mor Thiam.
Waaw, sëñ Mor.
Waaw, Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la de.
Kay, Serigne Mor, na ngeen def?
Ziar sëñ Mor.
Ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm.
Naka njaboot yi?
Ah.
Naka njaboot yi?
Waa, ñëpp a ngi sant Yàlla baax, Thiam.
Alhamdulilah, macha allah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan di rafetlu tamit seen émission yi. Di ñaan nag réew mi rek, comme ni ma ko faral defee, Yàlla doolu ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbil alamin.
Di leen gërëm bu baax a baax nag, parce que sensibilisation mi ngi jàll.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, loolu nag ak sant Yàlla la, mooy nit ñi di neex a waxaat rek.
Jërëjëf.
Te ñu fas yéene di jaamu Yàlla te xam ne, Oustaz Mor, lu waaye yor da nga ko fi mas a bàyyi.
Dëgg la.
Ak pouvoir bu mu mën a doon.
Wallaay dëgg la.
Ak responsabilité boobu mën a yor.
Wallaay dëgg la.
Yàlla mi la ko dénk moom xam na ko te mi ngi koy xool. Kon na ku nekk góorgóorlu tey sellal foo mën a toll nag. Te nga boole ci taxawalaay. Ñu ngi leen ziar baax a baax a baax.
Moo am solo
Xanaa laaj bu mujj bi rek mooy kii daa yor ñeenti soxna.
Waaw.
Mais daa xool lu ma ñeenti doom daal, mu ne benn soxna bi: ñii daal nuruwuñ ma daal, damaa bëgg a def test ADN. Mooy laaj na ko lislaam gisee, ndax lislaam nangu na test bi wala déet?
Waa, baax na, incha allah.
Jërëjëf.
Incha allah.
Danañ ko jéeme incha allah. Jërëjëf. Kooku mooy Serigne Mor Niang ca Mbacke Bari, macha allah, ñu ngi ko nuyu waa Mbacke Bari yëpp incha allah taala. Xaaj Mor, yaa ngi nekkan di tontu, defe naa diggante ki ñu jiite ak ki ko jiite.
Waaw kay. Pour ma gaawantu.
Mu gaawantu, waaw.
Mooy wax tënkoon naa ko. Mooy nañuy wax na nangu. Ñu ne ko subhanallah.
Macha allah. Xaaj ñu jël ki. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, ziar naa leen.
Waaw, kan la bu ñu ko mënee xam?
Youssou Diop la tudd, zone de captage.
Ah, Youssou Diop, ana waa zone de captage?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi si jàmm.
Alhamdulilah Diop, bisimilah.
Maa ngi en direct si émission bi.
Waaw, yaa ngi direct, ñëpp nga lay déglu.
Waaw, Oustaz Mor, ñoo ngi leen di ziar.
Ñu ngi la koy delloo bu baax waaye Youssou.
Di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def si jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla suñu borom, xam nga bu namee jàmm moom. Keroog rek wane na ko, daanaka di xat-xat yi amoon daal, daanaka ñëpp bu ñu àndee rek. Xëy na jàmm la namm si dëkk bi daal. Ñuy ñaan daal kilifa yi daal ñu bañ a bàyyi rek, tey ñaan daal réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin yaa rabbal
Te xam ne fii jàmm rek a fi mën a am, parce que mag ñu baax ñi dañ koo liggéey ba yegg si fii tey. Moo waral ñuy mën di nelaw di yandoor.
Macha allah.
Réew mi daal Yàlla na si Yàlla def jàmm. Nit ñi nangoo liggéey, nit ñi nangoo jaamu Yàlla. Valeur yi ñu amoon nag, dañ koy commencé ñàkk te war nañ ci jóg. Mag ñi waruñoo tàyyi, war nañ ci waxtaan.
Wallaay dëgg la.
Vraiment dafay am valeur yoo xam ñoo ngi koy perdre te loolu waruñu ko perdre. Xam nga. Vraiment war nañoo ñaax nit ñi si wàllum diine bi ak jaamu Yàlla gi, yar xale yi si diine gi, jàkka yi. Ndaw yi sax ñoo ngi góorgóorlu léegi si jàkka yi, waaye daal war nañu gën a dolliwaat daal, gën a passé foofu daal. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbal
Rajo bi Yàlla defal leen jàmm, réew mi Yàlla def fi jàmm. Kontaan naa lool, moo taxoon ma dugg ci émission bi doon leen ziar.
Macha allah, Youssou Diop ca zone de captage.
Jërë ngeen jëf waay, Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Youssou Diop ca zone de captage, macha allah, yal na Yàlla fay la yow xaaj Mor. Aha, xam naa comme ñetteel laaj bi rek ci ñu dugg moo di ni dégg nga suñu jigéen boobu muy soppi suñu Babacar radiyallahu anhu, dafa laaj laaj bu am solo. Nee na moom dafay sëy ak borom këram, am na ñaari bant, moom nag bëgg naa am ay doom. Ma jëkk ñi dafa bëgg rek yemale foofu doom yi, lu ci atab lislaam?
Waaw, xam nga oustaz, loolu dafa nekk phénomène bu nit ñi xewal léegi.
Te Yàlla def na wala taqtulu anfusakum. Wala taqtulu awlaadakum.
Xashyata imlaaqin, wallaay ndeysaan.
Laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin. Nit ki juddoogul jarul éliminer. Parce que la nga calculer loolu nekkul ci sa loxo. Calculer dund ak loolu nekkul sa loxo. Kon Nañu yokk a waxtaan ñoom ñaar.
dëgg la.
Phénomène la nag. Phénomène la. Ñaari doom ci laa yem, ñetti doom ci laa yem, benn doom ci laa yem. Dëkk ya ko doon def, ño rëccu nañ ko.
Parce que lu ñu jéggaane, mais xamuñu ko sax ci aada, xamuñu ko ci diine moom.
Dama ni dëkk ya ko doon def, rëccu nañ ko.
Waaw, dëgg la.
Dëkk yi doon wax ni dañuy limiter seen njur, dañuy yemale seen njur ci lii la ñuy yem, rëccu nañ ko parce que ñooñu
da ngay màgget. Waaw, da ngay màgget bu baax.
Te réew mi dafay soxla ñu nga xam ne dañ koy téye.
Wallaay dëgg la.
Kon nañu delloo siwaat njàngaleem diine. Moom nag li ko diine sant, munul may boppam. Na waxtaan ak moom, waar ko, yedd ko. Jëkkër ji mu xam ne loolu du lu ko lislaam sant pour mu limiter. Déedéet. Bu ko Yàlla xañee, Yàllaa ko xañ. Mais bu ko Yàlla dee may, na nangu li ko Yàlla di may. Xamul ndax ñi juddu ñooy jëriñe.
Waaw, dëgg la.
Mbaa ñi nar a juddu ñooy jëriñe.
Yàlla rek xam, wallaay dëgg la.
Ko xam. Léeg-léeg gis nga ba tàyyi ku ne su ma la mënoon wannaat, wannaat la.
Waaw, dëgg la de, ndax jéppi doom ja.
Ok, kon na bàyyi suñu borom mu def li muy def.
Dëgg la.
Na bàyyi suñu boroom mu def la muy def. Te moom ku jigéen ki mu waxtaan ak moom.
Boroom këram.
Bari na lu la lislaam di may, te boo ko jëlee ni la ko lislaam mayee, nga yàq lu bari. Parce que islam bëggul foqar ci.
Waaw, naxtaan ak waxtaan la bëgg.
Naxtaan, waxtaan.
Macha Allah.
Su ko defee ñu waxtaane ko, mu won ko ni ko islam lii la nu may. Xamuloo lan la Yàlla nam.
Déedéet.
Su ko defee ñoom ñaar ñu d'accord ci loolu.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf xaaj moo tontu ba am na solo. Xam naa tam suñu mbokk mi di sëñ Mor Dieng Mbacke Bari moom tam laaj na fi laaj, nee na kii dafa am lu mat ñeenti soxna, am na tam lu ëpp ñeenti doom wala ñeenti doom bokk, mu am ci koo xam daal daf ko nur wut, mu ne daal est ce que muy dute ni est ce que moo ko jur wala juru ko, mu bëgg def test ADN ak yaayam. Loolu tam est ce que lislaam ànd na ci wala àndu ci?
Xam nga islam dafa nekk diine sutura.
Waaw.
Diine sutura.
Dëgg la de.
Soo demee ba nga xamante ni bi lenn xew na, kii juruma ko rek, islam day indi ndaw si bu la ne yaa ko jur rek, d'accordul loo, islam rëbbonte lay indi.
Lixaan, wallaay dëgg la.
Te bu boobaa sëy ba dafay yem. Te bu boobaa sëy ba dafay Moo tax comme mi ngi ci biir kër gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni doom bu judd ci biir sëy, boroom moo ko moom tant que rejeté wuloo ko, comme li ma wax léegi.
yem. Waa, dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Bu ko rejeté nag, su boobaa rëbbonte moo fay am. Rëbbonte du yem ci li ngeen wax rek ak doom ja, mais dañuy dindi seen diggante.
Te loolu xañ jumte la, xam nga mën naa jël ay maam wala mu jël ay nijaayam. Mën na nekk la.
Niroo du lii, niroo du lii. Mën ngeen def test ADN, parce que da nga Yàlla xakim la.
Ah, dëgg la.
Da ngay bokk ak nit ndey ak baay, du ngeen bokk ak groupe sanguin.
Dëgg la, loolu jëf Yàlla la.
Moo tax gis nga nanu yenn saa yi Yàlla dafa bëgg ñu yiirante mbalaanu sutura.
Wallaay ndeysaan, suturaalante, suturaalante.
Léeg-léeg ñu ne xale bi dafa am lu ko jigadi.
Waaw.
Mag ñi dañu doon defar loolu. Diw Nanga ma ko jigadi, moo tax mu judd niroog lii wala mu judd di defee nii, parce que dañ doon bañ kër gi tas.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Xel boobu seytaane moo ko sànni ci xelam. Na ko wacc mu dem. Na wacc xel moom, xalaat boobu na ko sànni.
Yiir doomam.
Waaw.
Waaw.
Rëbbonte la l'islam diine. Boo ne juruma ko rek, mën la yaa ko jur rek, coow li rëbbonte day daal di ñëw. Bu ko defee du yem ca wax ja, mais day continuer ba affecté
sëy ba yàqu. Wallaay ndeysaan.
Test ADN nag, xëy na mufti yi buñ ci duggee dinañ xool ndax l'islam dana ko nangu wala l'islam du ko nangu. Mais pour le moment li ñuy gis mooy boo ne juruma ko, mun la yaa ko jur, rëbbonte mooy ñëw mu.
Waaw, xam naa comme test ADN dañ koy bàyyi jàppal dat incha Allah taala beneen yoon incha Allah ñu dugg ci ba xam est-ce que ànd nañ ci wala ànd lislaam ànd ci wala àndu ci incha Allah. Day mel nag police bi ñëwaat na de. Waaw, nee na tam temps bi jeex na.
Waaw, tey de moom.
Tey moom jàmbaar sax, bàyyi nañ ñu xaw xabaabal tuuti, macha Allah. Xaaji, xam naa ñu sant la macha Allah ci tontu yi ni ko tontu laaj yi, macha Allah, daan topp. Yàlla na Yàlla fay la, sàmm la, yàggal sa taxawaay. Waaye tam sant mbokk yi doon bàyyi xel rajo bi incha Allah taala, di leen jox dig daje tafsir bi ci kanam.
Waaw, di wax Di wax ne ñoom tamit ku ci am, ku ci jël suñu lien yu bees yi rek, mu dimbale ñu partagé ñu ko.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf.
Mbokk yi, kon jërë ngeen ñu incha Allah taala.